Auzu billahi sami alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi siifur Fass Média, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbooleem internet yi Fass Média, di leen wax ne abonné leen ci Fass Média ngir ngeen di mën a jot suñuy notification, mooy suñuy vidéo saa yu nekk. Mu nekk nag site boo xam ne day jàngale xam-xam, di yeete ci mbiru diina, sut nag xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu mag ñi, boroom xam-xam yi nga xam ne nii ñoo jàngee ci réew mi. Suñu Borom subhaanahu wa taala am lam leen dénk ci wàllu xam-xam, ñi koy laaxee biir ak jaamu Yàlla, incha Allah, ci site bi nga xam ne moom la ñuy wax Fass Média. Ñu ciy profité nag di nuyu suñu mbokk daara ñi koy wax Moustapha Sall ca Medina Fass. Sëñ Moustapha Sall borom Medina Fass, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di wax rek képp koo xam ne bëgg nga xam-xam bu leer, del siifur Fass Média, incha Allahu taala. Mbokk yi, xam ngeen ne àdduna bi fi mu toll doy na waar lool, jamono yàqu na ba léeg-léeg ngay gis yoo xam ne wala ngay dégg yoo xam ne yow daf lay jaaxal nan la mën a nekkee ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal, ñu koy askanale réewum jullit. Rey bu bari bi nga xam ne yaa ngi koy dégg ci biir réew mi, mooy reyante bi. Anamu rey na baayam, rey na rakkam bu mbokkal ndey ak baay, ni ñu ko déggee woon fan yi bi ñu bisu jul tabaski bi ci Misira, ni ñu ko déggee ca Kajoor fan yi ci rey baayam, ni ñu ko déggee ca Ndakaaru ki nga xam ne rey na jëkkëram. Kon ñëpp ay reyante ci seen biir, ci ñoo xam ne ñëpp ay jullit lañ. Kiy rey jullit la, ki ñu rey jullit la. Ak li suñ Borom subhaanahu wa taala wax ci Alquran ne: wa man qatala muminan mutahammidan fa jazaauhu jahannam. Mbokk yi, loolu rek war naa tax nit ki lépp loo xam ne nii bu ko defee doomu aadama mën na ca ñàkkee bakkanam, nga moytundi ko, ndax ñu amul ci kenn ko bëgg a dugg safara ëllëg yomal xiyaam. Safaraaw àdduna bii sax dañ ko ragal, waxuma nag safaraaw yomal xiyaamati. Li ñu dégg fan yi ci Kawlax ci benn waay bu xees, xamuñ jullit la du jullit, xamuñ tubaab la, xamuñ ab arab la, ñëw fa di rendi ay nag di ko séddale, am lum cay tari, am lum cay wax, yor ab livre am, kenn xamut lan la. Jullit yi, sénégalais yi nekk ci di ngar-ngari. Ñun ñooy ñan? Xanaa ñun xamatuñ suñu dignité, xanaa ñun xamatuñu suñu personnalité, ba bu ñu gisee borom der bu weex rek dañuy tàggoog suñu sako. Balaa nga am jàmm sax nga naan sama xaritu tubaab bi mbala sama xaritu naar bi. Nit dafa war a fonk deram, nit dafa war a fonk li mu doon. Dama koy faral di wax ci samay waxtaan, da ngay dégg koo xam ne bu toogee ak ay xaritam rek pour ñu ñee ko, nga dégg man dama am benn xarit tubaab boo xam ne temps yi moom laa doon jokkoot wala ta nangam nangam, mais lu ñàkk fayda, wala sama xarit naar bi lii, loolu ñàkk fayda leen ci doomu aadama. Nit dafa war a am fulla ak fayda, fierté ci li nga doon. Mu nekk loo xam ne nii métti nañu lool, mu nekk phénomène ci réew mi, muy nit ñi àllalu àdduna rek lañu teg bët, mais seen digganteeg seen borom moom waxuñ ci dara. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal, sàmm ñu te jël njaboot gi tegal ni ko ci siraatal mustaqima bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Xam naa ne lii lañ leen doon lancé ci Fass Média, ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Te nag ñu leen di ñuy sàkku ci yéen ngeen abonné ci Fass Média ngir ngeen di am ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dañuy laaxante biir ak yéen, ndax yéen tamit nee na addiinu nasiha lillahi wa li rasuli wa li aimatil muslimina. Du nuyu nag képp ku dëkkee Casamance, képp ku dëkkee Sénégal, képp ku dëkkee ci àdduna bi yëpp.
Jaxalana Allahu min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.